76 kilos, Mbaye Diouf. Mbaye Diouf. 86 kilos, Gora Niang. 100 kilos, Mamadou Pouye. Plus de 100 kilos, Moussa Diop. Entraîneur, Amadou Kati Diop. Directeur technique, Moustapha Gueye. L'équipe de Matam, Pape Ngom, 66 kilos. Matam amul 76 kilos. 86 kilos, Modou Gueye. 100 kilos, Pape Maron. Plus de 100 kilos, Cheikh Ndiaye. Directeur technique, Djibril Sakho. Entraîneur, Mbaye Diouf. Arbitre, Mathieu Mané, Laurent Diouf et Tidiane Ndiaye. Allez, en avant, c'est parti.
Ndeysaan, ba léegi ñu ngi en direct Baol FM 104.0 rajo bi. Ñu ne Kaolack moo daan Fatick. Bu demaat ci kanam tuuti ñu leen di tàllaat nga xamante mooy am ci stade bi. Waaye sama technicien, maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax.
Allo, allo. Waaw, léegi combat bi nga doon seetaan léegi ci diggante Kaolack 66 kilos yi.
lépp li nga xamante ni
Voilà, moom ak Fatick. Kaolack moo daan Fatick. Voilà, 76 kilos, Kaolack ak Fatick ci biir géew bi. Beneen plateau bi muy plateau B, 66 kilos yi ci diggante waa Dakar ak Matam. Dakar moo daan Matam.
Ngor ba doo ko daan. Ngor takk na ko, xale bi delloo na ko, ñu ngay wërbale botti mu bañ. Ñu ngi ko wër na ko ndombo, dina ko daan. La ilaha illallah, Ngor daan.
Waaw, Ngor ñaar nag, xam nga dafa am histoire la, ndax boo xoolee Ngor ñaar Fatick la doon bëre, te ren rek la nekk Fatick la dem Kaolack. Kon nag bu nekkoon derby, Yàlla dogal na rek moom moo ko daan. Waaw, Matam Dakar, Matam moo am 2, Dakar am 2, Matam am 0. Kon nag kii rek bu daane rek mooy gagné na. Ci baax bi kii moo ci wetam, Tafa Gueye moo dégg dégg, waaw. Exact, ñaari géew la, waaw, ñaari géew la. Non, non, du lu bees, nii lay faral di amee, du gën a gaaw. Plateau la. Voilà, gaaw. Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaw, ndeysaan.
Non, non, ñi ko joxoon rek la ñi kii yow boo seetaan fi gis nga dafa am ñu ko joxee dafa
Jël na ko, Tony dañ na daan, daan nañu Tony, daan nañu Tony, daan nañu Tony.
Man Tony moom, Tony li ma jaaxal mooy drapeau chef de l'État, Tony bokk na ci biir. Tony kenn tax.
Matam moo daan Dakar. Waaw, combat bi ngeen di seetaan nii ci plateau A,
Waaw, loolu day débat la, parce que boo xoolee da ngay gis ñu mën a bëre lool, waaye bu ñëwee fii rek bëre bi xaw leen du leen waaw, loolu am na, loolu am na, débat la, débat la, parce que li waral loolu mu koy def mooy xale yi mën a miin li nga xam ne mooy loolu moo doon idée bi. Mais nag est-ce que war nañ ko mën a def wala débat la, débat la.
Mais combat bi am na solo, métti na lool di nga
Victoire, s'il vous plaît, victoire. Donc,
Am na solo
Ngagne Sène.
Ci région bi laa bokk.
Waaw, Fatick la. Fatick daal laa dëkk.
La ilaha illallah. Fatick gagné na. Jëlal Duudu, jëlal Duudu. Nena gagné na ko six Khoulé. Nena six, xool ba fa génn. Xool entraîneur ba. Khoulé. Khoulé, Fatick soppeeku na. Fatick soppeeku na. Duudu gagné na. Oh, jëlal lii. Oh. Ndeysaan. Kaolack éliminé na Kaolack. Fatick éliminé na Kaolack. Doudou Sané éliminé na Kaolack.
Ñëwagul de, ñëwagul, déedéet, ki demoon. Waaw.
Animation.
Mooy Max Mbargane mii de carrière am li ci ëpp
Ziguinchor ak Tamba, Tamba moo gagné.
Xam na koo ci jël plaqué
Mamadou Abdoulaye Ndiaye. Abdoulaye Senior, 86 kilos. Habib Keita et Tidiane en place les lutteurs. Diourbel Sédhiou, Diourbel ceinture rouge, Bida Sarr. DTR Modou Fall, entraîneur Ibrahim Fall. L'équipe.
Yaakaar naa nekkatul ku ñuy présenté ci drapeau chef de l'État, ndax fu région de Diourbel demee teewal fa doomu Diourbel rek, moom moo leen coaché. Coach, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, Lamine.
Coach, ginnaaw bi la Yàlla joxee sa équipe, nga préparé leen ba andi leen tey ci stade bi, noo gisee say mbër tey?
Waaw, mais gis nga mbëri am confiance ci ñoom ak gonflé booy yi ak booy yi nga xam ni seen xar-xaru kanam, boo ko gisee nga xam ne ay jàmbaar la ñu, ndam moo leen yoreel. Parce que gis nga léegi première équipe bi ñu am muy Sédhiou, 5-0 lañ ko dóor, te 5-0 xam nga ni yombul. Képp ku ñëw da nga liggéey wane ni man sama morom daan na, sama morom day daan, te incha Allah ñu ngi naan Yàlla eggale ko noonu jàmm ak salaam ba ñu jël final bi, Lamine.
Waaye coach, boo jógee ci nga xam ne mooy Sédhiou, sa prochain match yaakaar naa Fatick nga am.
Kolda la am.
Kolda nga am, waaw.
Kolda bu ma ko dóoree.
Waaw.
Après ñu dem demi final ak Fatick.
Ah, demi final ak Fatick. Waaye nag li ñu challenge bi mooy Fatick daaw yaa ko génne ci compétition bi ci demi final.
Te ren it dama koy génne ci demi final.
Ci demi final.
Maa la wax li.
Ah, kon kooku mooy coach, yaakaar naa ci kanam tuuti lay leer, coach.
Dañuy ñaan suñu borom te dina ko def.
Merci beaucoup, coach.
Ok Lamine, ba ci kanam.
Ok. Mbokk yi, yaakaar naa ne ñëw nañ ci deuxième combat bi nga xamante ne nii joueur mu ngi koy waaj a bëre ginnaaw bi nga xam ne génn ci Sédhiou digganteem ak Kolda. Waaye di fàttali rek ne Kolda dafa manqué benn lutteur, 76, 66 kilos bi amuñu ko. Donc loolu day nekk benn victoire pour Diourbel, moom la ñuy joxe noonu. Ba pare dafa ñëm directement 76 kilos bi. Yaakaar ne fii bu fi Diourbel génnee, incha Allah day qualifié. Kon ñu ngi ci li nga xamante ne nii mooy 76 kilos bi di dox ci nga xamante ne mooy Seny Sembène ak ki nga xamante ne nii mooy Hizaza Kamil. Ndeysaan, Diourbel moo yor ceinture bleu bi, Kolda ceinture rouge.
Arbitre baa ngi waaj a soufflé diggante Diourbel ak ki nga xam ne mooy Kolda. Arbitre soufflé na, ñu ngi ci 76 kilos yi. Bu ci Diourbel amee ndam, da koy may ñaari victoire. Donc ba amaatee beneen, ça fait trois, day génn direct. Ñaari mbër yaa ngi jàppante sa kaw, gaaw na la ñuy bëree, gaaw na la ñuy bëree, gaaw na, macha Allah. Attention, jël na ko ci suuf waaye moytul teq ba. Attention, moytul égalisation bi, moytul égalisation bi. Mbëru Kolda bi li muy bëree dafa gaaw. Mbëru Kolda bi bëre ba gaaw na. Attention, fàqan na ko, laay laay la. Attention, action ba continué wul. Bu ko xëccoon day daal di rëpp, waaye mooy na. Attention, rëppaat na, rëpp na. Diggante ki nga xam ne mooy Seni. Attention, Seni, Papa Sow ba léegi ci digg géew bi, maanaam mooy Diourbel Kolda. Attention, Papa Sow li muy bëree gaaw na, waaye Seni bu Bargny am nañ ci moom yaakaar. Jàppante nanu, mbaadu génn, ah, génn, def na sortie. Am nga sortie, am nga sortie. Di wax rek ne bu leen xool saako yi, dafa am rëdd boo xamante ne nii moom lañ gën, moom lañ délimité avant ñoo ñëw ci saako yi. Moo tax arbitre di gaaw a soufflé noonu. Loolu la. Daa mel ni ki nga xam ne mooy Papa Sow dafa gaañu, dafa war a dem ci xam ne mooy Ardo. Mbokk yi, ginnaaw bi nga xamante ne kii Papa Sow amee blessure, dem ci Ardo ba ñëwaat, dellusiwaat nan ci diggante Seni bu Bargny Diourbel, Papa Sow Kolda. Di wax rek ne fi mu toll nii Diourbel am na benn victoire ndax Kolda dafa manqué benn lutteur. Fi mu toll ñu ngi 76 kilos yi. Attention, mboot ba ànd nañ, ànd nañ yokk ba. Waaw, attention, waaw way, Diourbel am na deux victoires, Diourbel am na deux victoires. Kon bu daanee combat bii rek da daal di génn. Yaakaar naa ne li nga xamante ne mooy 86 kilos bi, bu ci Diourbel génnee day am, day génn direct. Mbokk yi, yaakaar naa ne loolu moo des combat yi. Mbokk yi, yaakaar naa ne li naan Diourbel fi mu toll nii day mottali, waaye génn na ba pare ndax bi amee ñetti victoire. Première victoire bi, ki nga xamante mooy Kolda dafa manqué woon benn lutteur, donc victoire. Donc ñu ñëw daan ci 76 kilos, daan aussi ci 86 kilos. Fi mu toll nii nag ñu ngi ci 100 kilos yi ci Issa Sembène, digganteem ak ki nga xamante ne mooy Ismaïla Beydi bu Kolda. Waaye di wax rek ne lu mën a tee xaw, fi mu toll nii Diourbel génn na ba pare ndax am na trois victoires, raison bu ci nekk 5 litres ngay andi. Kon mbokk yi, ñu ngi noonu, ñu toppal leen li nga xamante ne mooy 100 kilos yi di dox ci li nga xamante ne mooy ndeysaan. Mbokk yi, arbitre bi laaj na leen ndax pare ngeen. Arbitre mu ngi laaj ndax pare ngeen. Arbitre tiré na, soufflé na. Diourbel moo takk ceinture bleu, ki nga xam ne mooy Kolda ñoo takk ceinture rouge. Ndeysaan, jàppante nañ ci kaw xale ya, ña ngay bëree. Ndeysaan, ña ngay bëree xale ya. Ndeysaan, ñu ngi bëree 100 kilos fi mu toll nii. Buñ paree foofu, plus de 100 kilos la ñuy bëree. Ndeysaan, li naan fi mu toll nii Diourbel day mottali yéene, waaye génn na ba pare. Attention, teq ma, teq na ko waaye dafa rëcc. Attention, fam la yàgg sori na. Laa ilaha illallah, daan na la. C'est te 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 ah, ndeysaan, mbërëm Diourbel ma, waaye def nga jaloore. Diourbel fi mu toll nii 4-0, Diourbel 4, Kolda 0. Mbokk yi, ndeysaan, mu ngi neex, yàlla na continuer noonu. Kon mbokk yi ñuy seetaan, doole leen ñaan yi. Ndeysaan, ndeysaan, Diourbel 4, Kolda 0. Ñu ñëw ci plus de 100 kilos yi, nga xam ne mooy Mohamed Bousso, ñu gën koo xam ci Boy Faye. Mohamed Bousso, ñu gën koo xam ci Boy Faye, mooy bëre fi mu toll nii, mooy loolu. Ah, naan day mootali yéene ndax qualifié na pare, am na 4 victoire. Ndeysaan, am na 4 victoire.
Da koo bëgg a forcer. Bañ na de.
Ndeysaan. Ki nga xam ne mooy Boy Faye pare na. Arbitre di laaj ndax pare ngeen. Diggante Boy Faye Diatta, Boy Faye Diourbel, Diatta Kolda. Plus de 100 kilos yi mooy 120 kilos yi. Arbitre soufflé na. Boy Faye direeku na wuti ko. Ndax Boy Faye day rafetal def li mu def sànq 5-0 ak lu mën a xew? Diourbel génn na ba pare. Ndeysaan, ndeysaan, Boy Faye jël na tànk ba mu rëcc. Mu toll nii ci poids lourd yi la nekk, mbokk yi. Attention, ndeysaan, Boy Faye xëcc na ko mu rëpp. Laay lay la, Boy Faye daan na ko. Oh, dañoo génn géew bi, daa mel dañoo génn géew bi, ndeysaan. Mais Diatta nam avertissement, dafa génn géew bi. Am na benn avertissement, bu temps bi jeexee kon Boy Faye day am victoire. Arbitre sifflé waat na jox seen diggante. Ndeysaan, Diatta Boy Faye ñoo gën koo xam ci Mohamed Bousso. Ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi, jàppante nañu ca kaw. Di leen fàttali rek nag fi mu toll nii ci règlement wu CEDEAO lañ ko teg, amul jàpp ngemb. Trois appuis jël la, boo defee trois sorties délibérées jël la. Attention, Diatta yegg na ko fenn. Boy Faye moytul, Boy Faye bu ko may loolu, Boy Faye bu ko may loolu. Boy Faye laay lay la la, rëpp na, rëpp na, rëpp na, daan na ko. Ndeysaan, rëpp na. Ndeysaan, daka yokk bàyyi ko mu def quatre appuis. Boy Faye da ko yokk def ko quatre appuis. Ndeysaan, fi mu toll nii Diourbel daal, Diourbel 100% lay def. Waaye di wax ne attention, bu Diourbel génnee fii fa mu jëm loolay wax ji. Bu Diourbel génnee fii fa mu jëm mooy wax ji. Diourbel génn fii, Fatick lay am, mbokk yi, Fatick lay am.
Zéro li ma la waxoon, bu ma amee demi final Fatick croisé dama koy rey, dem final jël mbir mi comme d'habitude.
Mais mbaa yaa ngi def lecture yi nga xam ne mooy mbër yi Fatick indi tey li ñuy bëree?
Maa ngi koy gis bu baax a baax, gis naa ni ñuy bëree, mais nag incha Allah na ba fii rek Yàlla dina ànd ak ñun.
Dëgg la.
Lamine.
Merci beaucoup, coach.
Ci kanam.
Moo giri ñoo bokk koñ. Moo giri ñoo bokk daal boo demee. Ñu bëri ba final ñu bëri ba final.
La yor ci xam ne mooy équipe bi. Père Diallo, ginnaaw bi nga defee liggéey bu mucc ayib ba Yàlla suñu borom dogal leen nga am ñaari victoire 5-0 ban njëkk.
Ak vraiment ànd ak waa Njaareem, kenn desut, kenn desut. Képp kuy dundal làmb rek yaa ngi ci stade bi, dugal nga ci sa loxo, jàpp nga ñu, jàppale nga ñu. Démb biñ commencé ba nëgë ni kenn toogul, fu waay xam dugg nga fa, loo waay xam def nga ko ngir sagawu Jurbel. Comme dañ ñëwoon Jurbel moom moo ko gagné woon, ñu ñëw équipe yi dal suñu kaw, mbër yi ñu amoon defe na ñoom bu ñu xañee bu ñu demee ñun du ñu am dara, te fii dëkk Sëñ Tuubaa la. Yaa ngi dégg, mbër yi leen mbër yi ñu defoon noonu wan ñu ginnaaw, tey ji amuñu dara, premier tour lañ leen daan. Kon loolu dañ koy sant Yàlla, ndax dañoo amoon yaakaar ci ñoom, ñu tas suñu yaakaar, mais yaakaar ji ñu am ci kii Yàlla suturaal nañu ba vraiment Yàlla def nañu dem qualifié demi-finale.
Macha Allah, liggéey ngeen liggéey ba solo ba qualifié demi-finale, waaye ñuy jàpp ne bu ngeen génnee fii cadrage ragal naa ngeen am ki nga xamante mooy Fatick, ndax pare ngeen pour Fatick?
Waaw, xam nga làmb moom booy ñëw lépp nga parel, xamoon nañ ni ñun dinañ dajeek ñoom, waaye li ñu war a def def nañ ko, li ci des dañ koy baaleeg loxo suñu borom. Lépp lu ñu suñu borom may ñu jël ko, ndax nag ñun rek nekkuñu fi. Waaw, bu ñu lu ñu suñu borom may daal dañ koy jël incha Allah. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw.
Jërëjëf coach Diallo, kon kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu boobu mooy sant waa Njaareem rek, sant ñëpp, ndax ñëpp dugal nañ seen loxo, ñëpp jàpp nañ fa. Boo xoolee ak lu làmb ñëpp ngi nii, ñëpp ngi nii ñëw jàpp nañ. Sant nañ Yàlla bu baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Père Diallo, jërëjëf. Yàgg nay teewal Diourbel fu ne ci Sénégal boo indil leen li nga xamante mooy drapeau chef de l'État, mais tey nga am lu jafe li mbër yëpp bëggoon nga gagné ko daaw, war koo défendre tey, ban sentiment nga am ci loolu?
Waaw, kontaan rek, contentement rek, di am yaakaar rek, ànd ak Yàlla ma ñu doon àndal. Parce que li may wax naan jàmm mënul dara, Yàlla moo mën quoi.
Yàlla yal na Yàlla ànd ak ñun rek. Xam nga suñu borom moom jaam bi. Mooy seet li ko soob ak li ko neex mu dogal ko ci moom. Dañuy ñaan Yàlla defal ñu ndam rek ci barke Seydina Mohamed.
Daaw nga am ay xale yu ñu la boole loon, nga boot leen ba Yàlla suñu borom jox la dara sara am ci ñoo xamante ni ñëwuñu fi ren, ñeneen nga am. Ndax yëg-yëg ba nga amoon daaw moom nga indiwaat tey?
Waaw, sant Yàlla. Wax dëgg fa Yàlla, xam naa liy gañe nag. Ñi mën Sénégal fi mu ne ci mbër yi, man xam naa leen quoi. Liy gañe xam naa ko. Macha Allah, miin naa compétition bi quoi. Miin naa ko, xam naa ko.
Jërëjëf mbër.
Jaajëf.
Kana mbokk yi, ñu ngi ki nga xam ne mooy grand Adama Gakou, président lutte sans frappe fii ci région bu Diourbel. Adama, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Mouhamadou Lamine. Di wax onze billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di leen nuyu, di nuyu waa Njaareem gépp, di nuyu axlu lamb, di sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf grand, yaakaar naa ne li naan waxi mag dem na nañ taali. Ginnaaw bi nga defee sa sélection andi, Yàlla suñu borom may la loo xam ne xëy na may ko kenn, yor yaa fi tàllal cinq victoire, cinq victoire. Donc nga jëm ci li nga xamante ne mooy dem final yi, ñuy xalaat nga am Fatick. Ndax sa diggante ak Fatick daaw yaa ko génne Kaolack, ndax équipe bi gis nga ne war naa jaarat fam jaaroon daaw?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek parce que affaire bi tirage la, chance la ñu dal ci poule de trois. Poule de trois bi nekk Diourbel, Sédhiou, Kolda. Ñu am Sédhiou door ko 5-0 comme ni nga ko waxee, amaat Kolda door ko 5-0. Poule bu ne nag kenn ay génn, Yàlla dogal ñun ñu génn. Je crois que beneen poule bi Fatick mooy génn. Su dee demi-finale croisée comme ni nga ko waxee, je crois que Fatick la ñuy am. Loolu nag nekk demi-finale boo xam ne du yomb, du yomb parce que Fatick ku ko xool xam ne équipe la indi, waaye ñun itam ñeewuñu kenn. Waaw, Diourbel ñeewul kenn. Diourbel, Fatick bu Diourbel indi na vraiment équipe boo xam ne am nañ ci ñoom yaakaar. Xale yi gëm nañ ko, bëgg nañ ko, ci xam nañ drapeau chef de l'État fu mu leen mën a yóbbu. Parce que boo xoolee équipe bi nga xam ne moom moo demoon daaw, manqué na deux personnes. Yow xam nga ñi manqué, mais ñooña tey yóbbu nañ leen foo xam ne liñ demoon drapeau chef de l'État jël ko. Moo tax tey ji bon, équipe nationale visé ci ñoom. Kon xale yi itam bëgg nañoo avancer, bëgg nañoo dem ci kaw, parce que ku wax lamb wax avancer, wax équipe nationale. Kon am nañ ci ñoom yaakaar bu baax a baax. En tout cas daal, Lamine, lii compétition la boo xam ne Diourbel ñëpp ko bokk. Ñu ngi ciy woo waa Njaareem gépp, ci woo kilifa yëpp, képp ku am ñaan rek ñu ngi ñuy tàllal loxo, vraiment ñuy jàpp ci bu baax a baax. Ca xam nañ ne, gëm nañ ne buñ ci jàppee drapeau bi dana fa des ci kàttanu suñu borom.
Dëgg la Adama, yaakaar naa ne dañ lay laaj ci benn minute rek ci wàllu organisation. Ginnaaw bi nga nekkee président lutte sans frappe, organisation bi ndax neen ko bëgg ne amee ngeen ko noonu fi mu toll nii?
Waaw, sant Yàlla, parce que li tax vraiment 14, xam nga ne am na ñoom dañ daan organiser sax am 13 régions wala 12 régions, mais Yàlla dogal na 14 régions yëpp a ñëw. Loolu vraiment sant Yàlla la. Ci ba pare nga organiser premier jour tribune bi mel nii, ñëpp wuy si, journalistes yi ñëw, parce que yéen a koy wane ci tey, région yëpp a ñëw, journalistes yëpp a ñëw, parce que événement la boo xam ne événement bu mag la. Ñuy santam ministre bi parce que vraiment Dame Diop jàpp na ci bu baax a baax, jàpp na ci parce que cahier de charge bi ñu ko joxoon vraiment matal na ko ba mu mat sëkk, parce que ku def lu baax dañ koy wax. Kon moom def na lu baax, def na lu rafet, dañ koy sant baax di ko gërëm, mook équipe bi mi, bon, mook équipe mi àndal yëpp. Ñuy sant tam waa CRG bi yëpp ci suñu kilifa El Hadj Mbaye Diaw. Vraiment moom suñu mag la, suñu xarit la, di ñu jàppale, di ñu pousse. Di sant tam waa Njaareem gépp. Vraiment ku xool organisation bi xam na vraiment ça va très bien.
Dëgg la, yaakaar naa ne Adama dina teel yàgg. Incha Allahu rabi nañ daje bu lépp jeexee plateau, nga defal ñu ci wàllu organisation lépp, bilan bi ak li nga xamante ne moom ngeen seen sentiment lépp, incha Allahu rabi.
Ñu ngi lay sant baax di la gërëm, Lamine. Yow suñu rakk nga, yaa ngi jàpp ci mbir mi bu baax a baax. Gis nañ sa taxawaay, mbir mi bëgg nga ko ci nit ki lu mu bëgg lu ne bu yàggee dana ko xam. Waaw, ku xam làmb nga, ku bëgg làmb nga. Waaw, góorgóorlu rek, Yàlla baax na. Yaa ak sa caméraman ak ñi ngeen àndal ñëpp.
Jërëjëf gannaaw, jërëjëf, jaajëf.
Yaakaar naa ne Boy Faye la ñuy séen na le ca kaw, muy waajal demi-finale am ak li nga xamante ne mooy Fatick. Leen wax rek ne match bi revanche la, ndax daaw ca Kaolack Diourbel moo génne woon Fatick ci compétition bi ci demi-finale. Ren Yàlla suñu Borom boole waat na leen tey demi-finale, kon du mën a yomb. Ñaan rek Yàlla suñu Borom ñu génn ci Fatick. Suñ génnee ci Fatick, ci diggante Dakar lay doon ak Louga. Ku fa gagné, incha Allahu rabi, am ki am fi final. Mbokk yi, ñëw nañ ci li nga xamante ne mooy demi-finale bi dox ci diggante Fatick ak Diourbel. Ñu ngi ci 66 kilos yi. Ki nga xamante ne mooy Fatick, Cheikh Sadibou Sarr la yem 66 kilos yi. Diourbel, Babacar Sène. Diourbel ceinture rouge, Fatick ceinture bleue. Ndeysaan, léegi arbitre bi soufflé diggante Diourbel ak Fatick. Arbitre baa ngi wax ak ñoom naa leen ba pare ngeen. Ndeysaan, ki nga xamante ne nii mooy Babacar Sène mu ngi ñaan, mu ngi jet ay jatam. Babacar Sène ceinture rouge, Diourbel. Ndeysaan, mbokk yi, ña nga noonu, ñu ngi waaj a soufflé, ñu ngi waaj a soufflé diggante Babacar Sène Diourbel, Sadibou Fatick. Ndeysaan, mbokk yi, lay wax ne Combat bi Babacar Sène Diourbel.
Tur yi? Sène Diourbel.
Waaw, mu ngi nii. Fatick, ki nga xamante ne mooy Cheikh Sadibou Sarr.
Cheikh Sadibou Sarr.
Cheikh Sadibou Sarr Fatick, Babacar Sène Diourbel. Ndeysaan, arbitre baa ngi leen di laaj diggante Fatick Diourbel. Fatick ceinture bleue, Diourbel ceinture rouge. Ndeysaan, arbitre soufflé combat bi, mbëri yàkkamti noonu, seen yaram tàng na. Ndeysaan, demi-finale bu nar a tar lay doon. Ñu ngi lewaatoo diggante Fatick Diourbel. Deuxième demi-finale, dinañ wax ne première demi-finale Dakar moo gagné ki nga xam ne mooy Louga. Kon ku gagné fii nii da ngay daal di daje ak Dakar finale ca dimanche ba, incha Allahu rabi. Ndeysaan, ñaari xale yi 66 kilos nag yàgg na nekk ay combat yu métti, ndax xale yi mën a bëre ci nekk te gaaw, macha Allah, ndax poids day oyof. Ndeysaan, diggante Diourbel Fatick boo léegi ñaari xale yaa ngi lewaatoo. Ndeysaan, ñu ngi lewaatoo Diourbel Fatick. Babacar Sène Diourbel, Cheikh Sadibou Sarr, Cheikh Sadibou Sarr Fatick. Ndeysaan, jàppante nañu ci kaw ñaari xale yi. Leen fàttali nag bëre bi amul jàpp ngemb, trois appuis aussi jël la. Soo génnee géew bi ñetti yoon ñàkk nga. Xale yaa ngi bëre bëre bu gaaw. Attention, Babacar Sarr moytul, moytul Babacar Sène ba moytul, moytul Sène Thialé. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi bëre, xale yaa ngi bëre, ndax xam na def na ni bëre capital la. Demi final du ay caaxaan. Boo xasee yegg final rek daanaka sa enveloppe yéeg na. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi bëre, waaye kenn du doon diggante 120 kilos yi nga xam ne mooy Boy Faye. Ndeysaan, ak ndaanaan boobu noonu. Attention, xale jàppante nañ ca kaw, jàppante nañu ca kaw, mu ngi koy fàq. Attention, mu wër la ndombo. Laa ilaha illallah, moytul, moytul, ragal naa épuisement am ci. Attention, jekk ko rate na penalty, loolu penalty la, kenn du ko maye. Ndeysaan, arbitre baa ngi wax ak ñoom, daa mel ni dafa def lu irrégulier. Arbitre baa ngi wax ak ñoom ba léegi. Attention, jàpp na ko ca kaw. Yaakaar naa ne loolu du jeexal lamb ji.
Lamb, attention, fàq na ko, jàpp na tànk ba, ay moytul mu wër la ndombo. Ndeysaan, xale yaa ngi bëre, moytul, moytul, attention, pelanti kenn du ko raté, pelanti kenn du ko raté, pelanti kenn du ko raté. Ah, yaakaar naa ne ndam am na. Waaw, ndeysaan, Diourbel daan na Fatick 1-0. Waaye nag yaakaar naa contestation dina ci am ndax ñaari arbitre yi, kii dafa tiire jëmale fële. Angle bi mu nekk warta mën a gis chute bi parce que angle mort la nekk. Donc loolu noonu yaakaar naa ne warta mën a jàll parce que angle mort la nekk. Ndeysaan, angle mort La nekk.
76. 76.
Diourbel moo nekk.
Seeni.
Seeni Sembène. Waaw, mooy. Mbokk yi, ginnaaw bi nga xamante ne nii chute amoon na, ñu joxoon victoire ki nga xamante ne nii mooy Diourbel. Fatick dugal recours, ñu jox Fatick victoire. Diourbel defaat appel, dañoo mujj kase verdict yooyu yëpp, dañoo war a bërewaat. Instant nii 66 kilos la nekk, arbitre soufflé na. Diourbel 66, Diourbel daw na jàpp ko, ñu ngi lewaatoo. Ndeysaan, bëre bu doy waar. Attention, attention, ñaari xale yaa ngi bëre, ñaari xale yaa ngay bëre ca biir. Ndeysaan, moytul, moytu ko. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi bëre. Attention, pakete na ko, moytul. Ah, génn na, génn na, am na sortie. Ndeysaan, def na sortie waaye day jël avertissement. Ndeysaan, day jël avertissement. Arbitre baa ngi waaj a soufflé waat, arbitre baa ngi waaj a soufflé waat combat bi. Ndeysaan, combat bi combat bu am solo la. Bu ko gagné rek da ngay daal di am yaakaar sa ñaari combat ci des, boo ko gagné rek dem nga final. Ndeysaan, arbitre soufflé waat na. Ndeysaan, Diourbel daw na jël ko. Diourbel mooy seen ru xonq bi. Ndeysaan, ñu ngi ci. Ndeysaan, ñu ngi ci. Attention, mi-temps nañ, mi-temps nañu, mi-temps nañu. Père, sun gaan nga père. Ah. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu mi-temps ba ñëwaat, ñu ngi ci deuxième mi-temps bi diggante Fatick Diourbel, 66 kilos. Ñaari xale yaa ngi bëree, bëree ba gaaw na. Fi mu toll nii 3 minutes jàll na, mu des yéen 3 minutes. Diourbel am na benn avertissement, jël na tànk ba, jël na. Attention, xale bi li muy bëree neex na, macha Allah. Ndeysaan, ñu ngi bëree, ñaari xale yaa ngi bëree. Ndeysaan, jàppante na nu taxaw. Fi mu toll nii Fatick moom avantage ndax avertissement bi. Ndeysaan, fàq na ko mais dafa mooy. Attention, bu ko may loolu. Ngi jàppante sa kaw. Mbëru Fatick mi li muy bëree daa gaaw. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Yaakaar naa ne flanc ba war naa mën a ne war ndomba ca flanc ba bëtt. Ndeysaan, ñu ngi bëre bëre bu gaaw, macha Allah, diggante Fatick Diourbel. Fatick ceinture bleue, Diourbel ceinture rouge. Demi-finale drapeau chef de l'État. Ndeysaan, non, xale li ñuy bëree car macha Allah. C'est xale yaa ngi bëre lu doy waar. Ndeysaan, ay lamb lamba ngoog, 66 kilos mosa yomb. Xale yi mën a bëree ci nekk te dañuy oyof, macha Allah. Ndeysaan, xale yaa ngi bëree lu doy waar. Attention, bu ko may loolu, bu ko may loolu. Fi mu toll nii da ngaa war a bëree, bu temps bi jeexee da ngay ñàkk. Bëre nañ 1 minute 57 secondes. Ah non, des na ñaari avertissement la.
Am na ñaari avertissement, des na benn. Attention, mu toll nii bëre moo ci des, bëre moo ci des. Attention, 2 minutes 25 secondes, mu des 30 secondes. Bëreel wala nga ñàkk. 30 secondes, champion, bëreel wala nga ñàkk. Oh, li neexuma. Attention, temps bi jeex na, temps ba jeex na. 20 secondes, 20 secondes, 20 secondes, 20 secondes, 20 secondes, 20 secondes. Ndeysaan, Diourbel daan na Fatick. Waaw, Diourbel daan, attention, Fatick daan na Diourbel, Fatick daan na Diourbel.
Ñu ngi ci par équipe ba léegi.
Voilà mbokk yi, ñëw nañ ci deuxième combat bi, diggante Fatick Diourbel. Fatick moo mené 1-0, ñu ngi ci 76 kilos bi. Seny bu Bargny ak Mohamed Diop. Astafurlah, ñu ngi lewaatoo. Seny bu Bargny, diggante Fatick Diourbel. Diourbel ceinture rouge, Fatick ceinture rouge. Attention, jël na ko. Xale yaa ngay bëre. Ndeysaan, fii nag da nga Diourbel dafa war a égaliser wa ila Fatick jiite 2-0, te 2-0 ragal naa ko. Su Fatick amee 2-0, combat bi di ñëw bu ko daanee mooy qualifié na final. Diourbel su daanee combat bi dañuy daal di tembo wuti waat ci ñeent yi ci des. Attention, Seny forcé na ko, bu ko forcé, bu ko forcé, bu ko forcé, ña ngay bëree. Ndeysaan, ndeysaan, taru na ko. Ndeysaan, am na avertissement. Waaw waaw, ndeysaan, ña ngay bëree. Ndeysaan, xale yaa ngi bëree. Seny bu Bargny, yaakaar naa ne yaa mën a sauver équipe bu Diourbel bi. Ndeysaan, faxat na ko. Ndeysaan, xale yaa ngi bëree. Ndeysaan, moytul. Ndeysaan, xale yaa ngi bëre ca suuf. La ñuy bëre rëy na, la ñuy bëre rëy na. Taf ko, taf ko, jiital ko. Ndeysaan, taf ko, jiital ko. Ndeysaan, arbitre bul atte. Ah, arbitre, arbitre, da nga juum, waroo atte foofu. Arbitre bi waroo topp action atte. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi bëre lu neex. Ndeysaan, Seny bu Bargny. Ndeysaan, ñu ngi bëre. Seny, wàcca say tànk. Seny bu Bargny, Mohamed Diop Fatick. Diourbel ceinture rouge, Fatick ceinture bleue. Ndeysaan, day ne Fatick moo mëne 1-0 nag ci 66 kilos yi. Mu toll 76 kilos la ñuy bëre. Ndeysaan, ndeysaan, génnaat na. Ndeysaan, génn na ko. Ndeysaan, deux avertissement. Ndeysaan, tëru na ko. Ndeysaan, bay ko, bay ko, daan na ko, daan na ko. Laa ilaha illallah, Seny Bargny daan na ko. Laa ilaha illallah. Ah, Seny ndaanaan la, xale bi daa mën a bëre. Macha Allah, Seny bu Bargny, xale bi bëre rek lay def. Fi mu toll nii tembo nan, tembo nanu. Fi mu toll nii ku ci nekk am nga benn victoire. Li ci des nag ñu ngi koy seeti ci li nga xamante ne nii mooy ndeysaan ñetti combat yi des. Laa ilaaha illallah, tey du yomb.
Ndeysaan, public Diourbel bi ngeen di gis noonu ñu ngi yëngatu, seen xel daal dal na fu mu toll nii. 1-1 la, 1-1 la, ndeysaan. Mbokk yi, ñëw nañ ci li nga xam ne mooy troisième combat bi di 86 kilos yi. Ndeysaan, diggante Diourbel Fatick. Diourbel moo ngembo ngemb lu xonq li, Fatick ngemb lu ñuul li. Attention, ñu ngi bëre bëre bu gaaw. Diourbel su daanee fii daa dem 2-1. Attention, arbitre sifflé na, génn na géew bi. Ndeysaan, Diourbel am na benn avertissement. Arbitre sifflé na. Ndeysaan, sàmmal sa tànk, sa waay day sàcc tànk. Ndeysaan, jël na ko ca kaw, jël na ko ca kaw, ña ngay bëre ba léegi, war na ko ndomb. Attention, moytul mbot. Attention, dëpp ko, dëppër ñu ko. Ndeysaan, kii wow na ko, naqari naa daan. Wàccal sa tànk, wàccal say tànk, wàccal say tànk. Ndeysaan, génn na, génn na, génn na. Oh, ndeysaan, mbër mi dana naqaree daan, mbër mi dana naqaree daan. Am njool la waaye kàttan li néewul. Ndeysaan, tiit naa si combat bi. Ndeysaan, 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 da ngay bëre. Ndeysaan, jàppante nañ ca kaw, ne ko ca jàppante nañu ca kaw, da ngay bëre ba léegi. Fatick ceinture bleue, Diourbel ceinture rouge. Ndeysaan, ñu ngi bëre. Attention, attention. Oh, ndeysaan. Mbokk yi, ñu ngi ci li nga xam ne mooy 100 kilos yi. Malta bu Bargny mooy bëre Diourbel. Attention, daw na takk ko, moytul taxabal ba. Ndeysaan, moytul takk ba fii, ragal naa mu jeex fii. Takk bi ragal naa mu jeex. Moytul, ragal naa mu jeex. Oh, daan na ko, la ilaha illallah. Daan na ko, daan na ko. Ndeysaan. Oh, Fatick dem na final, mbokk yi. Mbokk yi, ñëw na ci li nga xam ne mooy 120 kilos yi, diggante Doudou Sané, Boy Faye, Diourbel Fatick. Di leen wax ne Fatick lu mën a xew moom dem na final, Diourbel ñàkk na, waaye day bëre dernier combat am rek plus de 120 kilos yi, diggante Doudou Sané ceinture bleue, Boy Faye ceinture rouge. Arbitre soufflé na diggante Doudou Sané, Boy Faye, diggante Doudou Sané, Boy Faye, mbokk yi. Ndeysaan. Ndeysaan. Doudou Sané, Boy Faye. Stade Ely Fall bu Diourbel di 22e édition drapeau chef de l'État. Tey nekkoon compétition par équipe yi. Tey li nga xamante ne moo fi amoon, li fi gën a am solo mooy demi-finale bi doon dox ci diggante Fatick ak Diourbel. Fatick gagné Diourbel. Diourbel nekkoon ki nga xam ne moo gagné woon titre bi daaw, waaye nag moo génne woon Fatick daaw ci tournoi bi ci demi-finale.
Ren ñëwaat nan mu waroon défendre titre boobu noonu. Fatick génn na ko demi-finale. Sport noonu la. Dañ wax ne suba incha Allahu rabi compétition par individuel bi la ñuy dem ak open bi. Bu dimanche ak jàmm incha Allah ñëw ci final yi. Kon mbokk yi, yéen a ngi seen somak bu naan Lambi Bawol fii ci drapeau chef de l'État bu Diourbel ci semaine Fall bu Diourbel. Incha Allahu rabi samedi suba tournoi individuel la, dimanche incha Allah ñëw ci final yi. Kon da ngeen ñuy topp incha Allah ci www.baoltimes.com. Jërë ngeen jëf.